Baax na, yaru na, xale la, xam na ay tàntaam, xam na ay mbokkam, xam na tamit waa koñam. Kontaan, sama xol bi dafa sedd guy, parce que ma sañoon tey jii ndam li moom ñu indi ko Sénégal toujours nag. Loolu laay ñaan. Koy préparé moom bu baax, ndax xale yaa ngi nii, ñi ngi takk seeni drapeau. Bu subaa ñu noos suñu noos, toog di leen ñaanal, après ñu zibilé.
Jàmm ak salaam la sekk ak ñun ak teraanga. Fépp fu ñu fekk day bégganteeg ñun, yaakaar ni ñun ay moroomam lañu, affaire yooyu. Looloo tax bu xewlee ñun ñëpp dañuy génn. Final bi comme yeneen final yi rek nuñ ko doon préparé, waaye bii da cee raw, da cee raw, ndax ñun ñëpp sans Habib Diallo ay sénégalais lañu, surtout Habib Diallo doon pro tamit, nekk sénégalais, nekk ci koñ bi. Loolu suñu sag la, suñu ndam la. Pare nañ daal pour lépp, neexal fii ba mu neex. Waaw, kontaan rek, kontaan. Ñu xool ni ñaata joueur ñoo nekk ci àdduna bi, ñaata sénégalais ñoo nekk ci àdduna bi bëgg place équipe nationale. Yàlla may ñu ñun ñi dëkk ak Habib Diallo, mu doon sunu ndam. Loolu ndam la ci ñun. Suñu séenee Habib, wax ma mu ñaax mu football de, mu taxaw léegi ci ginnaaw toog, dañuy kontaan sagantuma mu dugg ci terrain bi.
Xale bu baax la. Waa koñ bi namuñu dara, ndax moom xar Tabaski yeeg yëpp moo koy indi fii. Xale yi am nañ ci moom confiance nag.
Muy suñu fierté nag tey, ndax fa mu nekk tey Sénégal la fa représenté, mais ñun ñii la fa représenté tey, ndax ku ci nekk am nga sa mbokk, waaye tey ñun moom la ñu am. Ñun mooy suñu Messi, mooy suñu lépp. Di préparer, ñu ngi nii war a dem marché, war a nduggi, wala ñoo préparer togg suñuy añ, def ba mu baax. Vraiment ñëpp ñëw daje, parce que ñun ñëpp benn lañu. Suba tamit nii la ñuy defee rek, mbaanu raw nii rek, jubilé comme ñëpp, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam nag.